Ñun nag nangul nañu kenn ku nekk sa position, parce que citoyen bu nekk nag am na sañ-sañu am opinion ak koo munti doon, waaye duñu nangu ku handicapé suñu coalition ci loo xam ne ñun fekkewuñu, yéeguñu, suñu yoon newu ci. Loolu dañ ko bëgg mu leer nañ. Kon kuy wote ci Sénégal, ak luy sa gëm-gëm, ak kuy sa sëriñ, ak diine goo bokk, ak xeet goo bokk, lenn moo la war a intéressé, mooy ban discours mooy discours bu war a mën a sauver Sénégal, ban leadership mooy leadership bu war a mën a sauver Sénégal. Loolu rek moo ci am solo. Kon waa Tiwaawoon, bu leen jum ñaari yoon, ndax 6 weer ci gannaaw dañoo dem élection. Waa Tiwaawoon opposition la ñu yaakaaroon ni opposition la ñu woteel, ndax Benno Bokk.